Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom bu tedd bi. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmi ddin. Allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin hatta tarisal arda wa man alayha wa anta xayrul warisin. Siixa bi lañ fas yéene ànd ak yéen, nga xam day mel ne ñaari salaatu moo ci nekk. Yow Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, yow borom tur yu rafet, yow borom melo yu màgg yi, yow mi nga xam ne yaay allahumma, nga xam ne mooy yaa allahu, ya unidaa gi rek lañ soppi miim. Yàlla nga julli, julli Yàlla nag mooy tàgg yonent bi ci àll malal axla ak dolli ko yërmaane gu ànd ak taazim. Sayyidina mooy sunu sang, nga xam ne mooy sang mbindeef yëpp, bu mawlaana mooy sunu kilifa. Na nga julli ci moom fil mala il axla, ca malaaka yu Yàlla jege, malaayika ak arruhaani yoon yi nekk ci asamaan yu kawe yi, ci sa gàngoor ga rek, ilaa yawmi diine, ba bis penc ba, nga xam ne julli guy sax la ba bis penc. Kon Yàlla nga julli ci yonent bi ci almalawul a'la, di ko fa kañ, di ko fa tagg bu bis penc ba. Teg ci yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kii Muhammad, ci sunu sang Muhammad ba keroog xataa narisal arda wa man alayha. Kon salaatu gu am solo la. Wa anta xayrul waarisiin, loolu nag da koo def iqtibaas ci alquran, mooy inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurjaun, suratu Maryama aaya 40, ak wa anta xayrul waarisiin, suratu Anbiya aaya 89. Kon daal julli gu sax gu dappatu ba keroog mi ndef yépp di jeex, ba bis penc ba keroog Yàlla di ba keroog bis penc ba mooy deb ba dund gi jeex. Kon na nga julli ci moom ba boobu. Asalaatu fil malil a'laa nag mooy ñu ngi sàkku Yàlla di tagg ab yonanteem ca malaaka ya ko gën a jege, di feeñal ak ngëneelam ci asamaan. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, suratul Ahzab aaya 56. Kon julli ci yonent bi boobu na tasaaroo, tudd yonent bi ak di ko tagg na tasaaroo fil a'la, niñ koy defee fii ci suuf na nga ko defee noonu ci kaw. Waaye muy julli koo xam day dappatewu ba bis penc ba, ba keroog xataa narisal arda wa man alayha. Julli koo xam dafay sax li fekk mbindeef yaa ngi ci kaw suuf. Kon salaatu gi day yar bakkan, day dolli ngoy ngëpp ci yonante bi nga xam ne mooy royukaayu mag yi, day ubbi bunti xabool, bunti ijaaba ak bunti yërmande. Kon salaatu gi mën naa yar képp kuy julli ci moom te jaare ko ceexa gi dala yar ci bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon salaatu gi daal am salaatu gu am solo la. Bokk na ci ay ngëneelam moom siixa bi mooy day wàcce yërmaande seen borom, di tax am tiyaaba ju mag, di yëkkati daraja, di tax ñu jéggal say bàkkaar. Te it al irtibaatu bil mala'il a'laa da cee am. Kon salaatu gu am solo la, salaatu goo xam ne dafa dappetawu ba bis penc ba, moo tax ngëneel ak tiyaaba ju bari mu ngi ci. Kon Salaatu gi daal day sellal xol, di àggale xol ci leeru gën gi mbindeef, di def stabilité ci xol, day tax ñu nangu say jëf, day barkeel say waxtu ak sa wërsëg. Ku bari loo koy sikkar ñu barkeel la ci sa waxtu, ubbil la buntu yu yëpp, porte bonheur yëpp. Day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day taxit nga jege almalawul a'la, nga siiw fa ñu xam la. Moo tax salaatu ala nabi tax na am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaw suuf kenn xamu leen, te waaye nañu siiwee ci almalawul a'la, buñ ko xamoon kiimaan la. Ndax julli gi ñu julli ci yonent bi bari gi mu bari moo tax almalawul a'la xam leen. Julli gi képp ku bëgg sa xol mucc ci sàggante, sa xol dund, wala sa xol it Yàlla aar ko ci defo yëpp, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci siixa bi. Kum neexee di ko wax ñetti yoon, wala 11 yoon suba ak ngoon, wala 11 yoon saa yoo jullee, wala 33, wala 66, wala 46, wala 92, wala 114, wala 145, wala 148, 313, 329 ba 1000, wala lim boo ci mën a saxal rek am na solo lool. Kon mën nañu yem fi beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.